Asalaamaaleykum waa Sénégal. Waaye yéen, Cheikh Yérim nii rek lañ koy bàyyi. Cheikh Yérim, yow nii rek lañ lay bàyyi. Yow heure buñ la invité ci plateau télé yi, ah, amuloo dara loo fay wax lu dul di yokk ci xar mi karaw. Ñuy wax yow da nga ñoo yeb, da nga yeb sénégalais, da nga yeb peuple sénégalais bi. Ñuy wax nga naan dañoo war a rey, buñ dee 100% nañu rey 90 yi, 10% yi des fi ñu tabaxaat Sénégal. Xanaa yow ci 90 personnes yu 90% yooyu, xanaa yow ci ngay bokk ak sa askan ak sa njaboot ak say jabar ak say doom. Yow Cheikh Yérim daal, yow nii rek, yow yaa war a jëkk a wax tey mujjee noppi. Cheikh Yérim, yow doo référence, yow doo idole, yow doo nit ku baax, fekkewul fu ñuy baaxee. Cheikh Yérim, yow baax dafa aw nii nga aw fa ca des. Yow ak ñoom kii Moustapha Diakhaté ak yeneen kilifa yi fi nekk yu mag yu xubidaas yooyu nga xamante ne ji dee dong moo leen dese. Ñii naan gëmmal dóor, ñii naan xippil dóor. Gis nga, ñun duñu gëmm dóor, ñun dañuy nelaw di dóor, di añ di dóor, di ndékki di dóor, di reer di dóor, di nelaw di dóor, di toog di dóor. Ah, ñun bu dee dóor rek ñoo ci mëne. Woo ngeen nag naar ci guuxum soow. Waaw, yéen may leen ñu jàmm, ŋaang leen ñu wadd. Population bi ay doomu jàmbur lañu, jeunesse bi ay doomu jàmbur lañu, ay ndeyu jàmbur lañu, ay bàyyi jàmbur lañu, ñoom doo nga fi ne. Waaw, bu ngeen jógee amee nit ñi rek te du ngeen wax mukk luy jëriñ nit ñi, luy delloo réew mi ginnaaw doo nga ngeen di wax, ak lu fiy indi fitna ak luy indi musiba. Ginnaaw nag ci xeetu dajaal ngeen bokk, yéen yéenay njabootu dajaal. Dajaal da leen a jiital pour ngeen ñëw dëbb réew mi. Moom bu ñëwee wal ko ba mu mokk, tame ko ëf ëf mu dem. Loolu du fi amee, loolu du fi amee. Waaw, ñun nag nit ñi daal nañu jóg jël seen disposition, parce que lii nag moom lu ëpp tuuru. Toog di heure boo toogee ci heure bu ngeen toogee ci plateau télé yi di saaga, di saaga nit ñi, di saaga nit ñi, di saaga population bi, di saaga ku leen neex. Loolu moom daf fiy jeex, ndax jëndu leen ñu, moomu leen ñu, juru leen ñu, moomu leen ñu. Waaw, léegi nag wasalaam, jërë ngeen jëf.